Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ñu am mbégte àggee leen ko di tàmbalee coow la tàbbi ca waa kër docteur ca Tiwaawan, hôpital Mame Abdou Aziz. Benn gone guñ fa doon opéré, xale Jakarta man, maanaam ñiy dawal moto taxi yooyu, dafa mujj faatu. Ba mu faatoo, ay ñoñam gis ni dañ ko sàgganee, taxaw ca buntu l'hôpital bi wone seen naqar. Reportage Cheikh Anta Diop, say latir ci leeral.
Fii ci Tivaouane, ab dawalkatu Jakarta moo defoon accident bu metti, ñu yóbbu ko ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Bi ñu koy waajale ngir opérer ko, ci la ñàkk bakkanam. Dawalkatu Jakarta yu bëri nag fëx dem ci buntu l'hôpital bi di joxoñ baaraamam tuuma waa l'hôpital bi. Nee nañ de ñoo ko sàggane ba seen naataangoo bi faatu.
Jëndoon nañ mbuuseeg yëpp yiñ ko waroon a opérer yëpp. Man teg naa ci sama bët, Yàlla moo ma tiim. Mais tamit taxawaay bi ñoom de wa biñ si waroon nar def, defuñu ko. Am na ay kilifa yu fi ñëwoon fay yëpp, jël en charge yëpp, mais malheureusement après lañ ñu ni dafa décédé. Hôpital bi war nañoo mën a xoolaat seen taxawaay si askan bi. Nit bu ko dala dalee, pour ma sur le sang nga ko war a mën a faj. 10 jours, 12 jours nga téye si nit mu amee tànk, amee mitit, di ko jàmbat, jéemoo si benn solution lu dul sampal ko ay butéel.
Waaye direction hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane tontu na ne ñoom li ñu waroon def nañu ko, Yàlla moo ñëw ci mbiram.
Hôpital mënuñu fi teg nit 15 fan te kenn laalu ko. Loolu mënul nekk ci benn hôpital. Parce que am na fiche de traitement buy wax le contraire, maanaam fiche de traitement bi ñu ko defaloon foofu ak dossier d'hospitalisation wane na ni moom bi mu fi nekkee, parce que Yàlla def na man ak moom sax ñoo bokk bâtiment, maa ngi doon gis am na ay soins yu ñu ko doon defal. Aspect technique yi nag, ñi nga xamante ni ñoo ci war a wax dinañ ci wax, incha Allah.
Ñu nemmeeku nag ci diggante Thiès ak Tivaouane ci l'hôpital yi, mbir yu mel ni daf fi bari lool. Ci weer yi ñu génn, ci hôpital régional bu Thiès, benn dawalkatu Jakarta accidenté woon nañu, yóbbu ko ci l'hôpital bi, mu ñàkk fa bakkanam. Xale yi Thiès yi ñoom it génnoon doon ko ñaxtu.
Ki ngeen dégg ci reportage bi di wax ci aspect technique yi, waa kër docteur addu nañ ci. Docteur Momar Meng lay wuyoo, weddina tuuma yi ne dañoo sàggane gone gi mujj ñàkk ay bakkanam. Ñu teewlu ko, laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Anta Diop.
Il a été hospitalisé pendant 13 jours et mis sous traction collée. Toutes les étapes de la préparation opératoire ont été respectées. Donc, une indication chirurgicale a été posée, réalisée après un délai raisonnable de 13 jours. Dañ fi dalal benn patient bu am 27 ans, mi ngi nekkoon ci talaata bi le 30 avril 2024. Donc bi loolu amee, ñu ngi ko fi daal ay ci une heure, ay 13h30 yooyu. Donc mu am damm-damm ci pooj bi, moom la ñuy wax fracture fermée. Donc ñu tee ko fi, def na fi 13 fan. Ñu defaral ko rajo pour mun a confirmer que damm-damm boobu la am. Donc def na fi 13 jours, lépp lu ci waroon def nañ ko ci. Defaral nañ ko traitement antalgique, anticoagulant ak lépp lu mu laaj, maanaam lépp protocole bi yëpp respecté nañ ko. Donc bi ñu koy opéré ci la am ay complications, finalement mu mujj Yàlla def li gën. Waaw, ñu ngi koy jaale mbokkam yëpp te di ñaanal Yàlla fu mu jëm gënal ko fu mu jógee.
Kilifa gendarmerie bu bees samp nañ ko, général de division Martin Faye lay wuyoo. Tey ci suba la woon, ci teewaayu Dissa Prera ak Alioune Diagne ci leeral.
17e haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, jël na fonction ci teewaayu ministre des Forces armées. Autorité bi profito ci situation bi pour fàttali défi yu bari yi nga xam ne moom la gendarmerie war a jàkkaar lool.
Mon général, en vous nommant à cette fonction éminemment stratégique.
Ci sag pal gi, président de la République am na yaakaar ne réew mi dina am gendarmerie bu jege askan wi, am ci ñoom yërmande te bokk tamit ci liy defar réew mi. Défense ak sécurité dafa am solo ci jamono ji nga xam ne li ñuy wax waxu terrorisme dafa bari ak xeex bépp ñaawteef, rawatina li nga xam ne mooy émigration clandestine. Ay défis yu bare ci situation bu complexe, waaye général Martin Faye xàll na yoon wi.
Mon plan d'action sera articulé autour.
Sama.
Sama plan d'action nag dafay boole commandement, veille, alerte ak surveillance, teg ci ay investigation. Dinaa fexe réew mi am sécurité bu méngoo ak jamono, te it dinañu taxaw bu baax ci xeex insécurité bi, rawatina li nga xam ne mooy insécurité routière. Foofu nag dinañu appliquer li ñuy wax tolérance zéro. Haut commandant de la gendarmerie bi annoncé ab plan d'action bu yaatu. Plan d'action bi ëmb xeex banditisme, trafic de drogue, cybercriminalité ak agression yi. Waaye tamit dina taxawal ab code de déontologie jëmale ko ci gendarme yi.
Gouvernement bi ñu ngi waajal Tabaski bi ñu dëgmal, ba tax amal nañ conseil interministériel ca centre de conférence internationale Abdou Diouf ci njiitalu premier ministre Ousmane Sonko. Dinañu def lépp li war ngir xar doy ci biim réew. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb teewe nañ conseil interministériel bi ci leeral.
Comme at yi weesu, ren ji tamit Sénégal ngir mu matal lii mu xar yi nga xam ne soxla na ko ci Tabaski gi nag, faaw nag ñu daal di dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër. Gouvernement bi daal di génne 14 ci ay mesures ngir jàppale njaboot yi le, wante nag lii du wéy te war nañ cee wut ay saafara. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bi nga xam ne moo doon présider conseil interministériel, mu ne nag jot na Sénégal daal di moom boppam ci wàllu xarum Tabaski.
Wala 810 000 xar yi ñu soxla ne moom suñ ko amee couvrir na marché bi. Bëgg nañu fii ak 2 at ñu ne biir Sénégal rek am nañ fi lu ëpp 1 million wala 2 millions, 1 million 500 wu xar yoo xam ne fii la jóge. Bu boobaa nag dinañu commencé jege wala matal li ñuy woowee souveraineté alimentaire, mooy nga mënal sa bopp. Te souveraineté nag buñ koy wax, ndax ñun suñu programme dañoo ñëw andi ko ci souveraineté, moom ca bopp si wàllu koom-koom, moom sa bopp ci wàllu défense, moom sa bopp. Waaye bi ci njëkk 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 mooy nit boo demee ba la ngay lekk ak la ngay naan mënoo ko matal sa bopp, xam war nga xam ni amoo souveraineté.
Ousmane Sonko nag di sàkku ci bànqaas yi nga xam ne ñoom ñooy lebale xaalis ñu daal di jàppale nag ñi nga xam ne ñoom ñooy amal opération Tabaski.
Lañ ci war a def ci dajale lu war a financer activités yi, dinañ ko def ba mu mat sëkk. Banque yi fi nekk yépp, muy banque agricole, muy BNDE, ba ci institution microfinance yi ak yeneen ak yeneen, am na ci yoo xam ne amaana dinañ leen dajale sax ngir gën a am doole. Ci suñu programme dégg ngeen ñu dañu bëgg a am benn banque nationale de développement bu am doole. Bu jaree ñu am lu ñu jëlaat sax yokk ko ci lu jóge ci privé bi, nañ ko def.
Bëccëg goo xam ne nag dañ ciy waxtaane wàllu sàmm kese, danañu ko amal lu yàggatul dara. Liñ si jublu nag mooy daal di fexe nag ba daal di teg plan boo xam ne fii ak 5 at dinañu mën a moom suñu bopp ci wàllu xar.
Lu jëm ci dundin wu seer wi ak njëkk yi yokku, rawatina ci ndawal bi at yi yëpp, premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci ba léegi gannaaw laaj ak tontu digganteem ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Bu ñu jël mbir mi rek tënk ko ci Tabaski, bu Tabaski bu weesoo sénégalais yi nekkaat ci seeni jafe-jafe ci wàllu lépp lu jëm ci jur gi. Li ko firndeel mooy ANSD wone na ni tey boo demoon ci marché bi diggante 2014 ak tey jii, nga xam ne 10 at la, ci 10 at yooyu yàpp lu jëm ci ndawal yokku na ci anam goo xam ne man damay toog ne xam naa bëri na ay ménages sénégalais yoo xam ne bu ñu cofee tey ci ndawal, boo moytul balaa ñu ci cofaat dina yàgg, parce que seer na. Suñ la nee yàpp bi, yàppu xar jóge na ci 2782 en 2014 ñëw ci 4338 francs ci jamono ji ñuy wax, mooy yokk na lu toll 1556 francs. Loolu boo koy xayma day mel ni 100 boo jël yokk nañ ci 56. Loolu augmentation exponentielle lañ koy wax ci tubaab. Soo jëlee ndawalu nag bi, moom it jóge na ci 2319 francs dem ci 3780 francs, mooy yokku na lu mat 1461 francs.
Ba léegi dañuy àddu jëmale ci dundu ni askan week campagne agricole bi. Fii ñu waxee, ñi nga xam ni ñooy opérateur, stockeur ak transporteur yi jàpp nañ ni faaw bor bi nga xam ni nguur gi amee leen ko ñu taxaw càmbar te it seet nuñ leen koy fayee wala luñ leen ci compale, ndax 100 milliards ci suñuy koppar bëri na.
Te du ñu mën dugg ci campagne agricole bii ñu nekk mu ñoŋ te amul lu ñu def ci wàllu bor boobu. Modou Fall moom mooy seen njiit, ñu teewlu ay kàddoom.
Xam ni opérateurs yi am nañ tuuti ay jaaxle. Xëy na bor bi ñu waxoon 41 milliards yi, tey fii ñuy waxee yéen 20 milliards dugg na sur 41. Ministre wax na ci suba nii li ci des ñi ngi defar kayit yi pour yóbbu ko trésor pour ñu fay. Kon ñu am yaakaar ni xëy na fii ak suba, ginnaaw suba, xëy na loolu yëpp 41 milliards dina dugg. Su 41 milliards duggee itam, dañoo bëgg bor ren bii ñu wax ci lu leer pour ñu mën a dem campagne. Xam naa jege na 100 milliards. Ñuy xam ne itam ñëpp Sénégal nañ ko dégg te xam ko, mooy opérateurs yi nañu leen wàcc. Wax ji bari na. Opérateurs yi joxewuñu jiw. Opérateurs yi ci commission yi la ñuy yóbbu, commission yi ñooy joxe. Opérateurs yi ñoom ñooy financer campagne bi. Campagne bi ñu dégmal, opérateurs yi ñoo ko war a financer. Dañu ni xaalis kenn du ko génne ci atmosphère boo xam ne leeru. Opérateur bi dem di lebi milliard di ko lebal état, ci condition yi leer la. Te ñun ay partenaire lañ. Partenaire da nga koy woo ngeen toog discuter ba juboo ci prix yi ak ci lépp juboo waxaguñ.
Ba léegi ci mbay mi, waaye ca Fuuta Matam, foofu béykat yi dañoo nekk ci njàqare ndax dogal gu tukkee ci jëwriñ ju yees gi yor wàllu mbay mi ci nañuy joxe matériel agricole bi, jumtukaay yi, ba tax jamono ji dañoo sëngeem. Ali Bandel ñaa ci leeral.
Circulaire bu ministre bu bees bi mujjee signé di neenal commission yi ñu fi sampoon mu waroon saytu wàllum séddale matériel agricole bi kat indi na jiixi jaaxa bu metti lool ci bopp baykat yi fare ci diwaanu Matam. Gannaaw bi ñu teewloo prévision ANACIM di météo di xamle ni ren nawet gi dinay gaaw a tàmbali, tax kon ba baykat yi nelawatuñu, ndax nag campagne bi ñu dippee contre saison chaude dugg nañu ci pàccam bu mujj bi. Te nag gëm nañ ni bu pepp ndax taw laale suuf te góobuñu ceeb bi, ci ay yàqute rek la ñuy dëkkmal. Mu jur tey jaaxle bu rëy lool ba baykat yi ji ci fëgg seen gémmiñ.
Ɗo ɗo min ngoni, sa yi min mbaɗi campagne amen mois de février, 5 février oɗo campagne waɗa.
Ñun kay li ñu waroon yëpp def nañ ko, soobu nañu ci campagne muy bay noor bay nawet, ndax mun naa la wax ni fii ak njeextalu weeru mai bi daanaka ñëpp dañuy bàyyi wàcc ndox. Ku wàcc ndox nag nga waajal ngóob. Ngóob nag xam nga góob ak loxo moom day metti. Yëg nañu nag am na matériel bu ñëw, waaye fi mu ne li ñuy bett mooy matériel boobu mënuñu cee jot. Ñi ko war a joxe nee nañu xamuñu leen. Moo tax ñuy ñaan ministre bu bees bi yore wàllu mbay mi mu daal di ñuy gestu, ndax nag ay junni junni hectare dañu ci dugal koppar yu bare bare ak suñuy doole. Nañu jàppale ñuy jot ci moissonneuse yooyu, ndax bu taw bi laalee suuf te noppi wuñu góob, yàqu-yàqu yi day bëri.
Minen kay min kuli ko tot ko min mbaɗa.
Matériel bi ñëw na, waaye ñi ngi xaar ndigal, ñi ngi xaar ndigal, mais léegi moom vraiment jot na ñu mën leen appuyer, parce que ñii pour ñu mën a récolter mooy ñu góob bu gaaw a gaaw, mën a dellu defaat campagne. Dafa baax ñu am ay équipement, parce que góob ak loxo dafay xaw a yéex. Donc machines yi dinañ ko soxla ci aménagement yi wala casier yu mel nii pour ñu mën a récolter, ñu mën leen permettre ñu defaat seen dem hivernage yu matériel yi ñëw Matam yi, ñu ngi ci xaar ndigal ci njiitu gouverneur.
Anam bi nga xamante ni nag noonu la campagne de contre saison bi tëddee ci diwaanu Matam, yaakaar bu rëy loolu ab tegu na ci, ndax nag bu ñu méngalee ni plantation yi taxawee, njortees nañu am ay rendement yu am solo ba sax muy weesu njort yi.
Amin jetta Allah kadi, amin jetta SAED naaɓe, saabi e nder reedu Fuuta ko SAED itti heege haade yimɓe fof dayde keɓoya Dakar.
Campagne bi kay jaar na yoon, ndax ñu ngi ci xaar rendement bu nar a wees fu sore sore suñu njort. Ceeb moom dinañ ko am. Xanaa kay li ñuy ñaawlu rek moo di li ñuy bay dafa tuuti, ndax nag borom kër 0,50 hectare ak loo ci mënta am ci wàllu rendement day tuuti. Bu ñu mënoon aménager suuf yi nga xamante ne yor nañ ko, daanaka mbayum ceeb moom mun nañu assurer suñu bopp, assurer réew mi.
E nder ɗum goto ko goto fof totta ɗo ko 0,50. 0,50 moɓe totta o ari e galle ene rendi 0,50, goto fof nawa 0,25.
Fii mu ne jëwriñ gi yore wàllu mbay mi la baykatu ceeb yi fare ci diwaanu Matam di déglu, ndax nag war nañ leen jébbal moissonneuse batteuse yi nga xamante ni moo ne yegg na Matam, waaye ba léegi moo nga ñëw parqué ca base u SAED bi ci dëkk bi. Ndax bu dul loolu moom, bu pepp ndoxu taw laa lay suuf, baykat yi ak seen yaakaar nu mu mënta toll dafay mujj naax saay ci département yu Matam ak yu Kanel la.
Ali Bandel Ñang, ñu bàyyee ko bët gànnaar réew mi, waxtaane fa mbay, dem ci bët saalumu réew mi.
Napp, rawatina sippax fële ca Sigicoor, taxu ko dox jamono ji. La ko waral jafe-jafe yu bëri, waaye am na ay projet yu ñu taxawal yoo xam ni ngir suqali nappum sippax moomu la foofu ca Sigicoor. Lamine Ba, Lamine Mandian ci leeral.
Mareyeur yu bëri yi nga xam ne ñu ngi doon liggéeyee ci quai de pêche bu Kafountine, jamono ji bàyyi nañ seen liggéey dem wuti leneen. Li ko waral nag mooy kees ñuy liggéeyee la ay opérateur di saboté ngir quantité jën bi nga xam ne war na ko am dafay faral di manqué. Ba tax na jamono ji mareyeur yu bëri amee nañ ay bor ba sax daw li nga xam ne moo di quai de pêche bi ngir ñu bañ a am ay jafe-jafe.
Nous avons le problème crucial qui est le problème des caisses qui est.
Am nañu jamono ji problème ak li nga xam ne moo di kees yi, ndaxte xam ngeen ni mareyeur yi moom la ñu nattee ci li nga xam ne nag moo di njaay mi. Ñun ñëpp xam nañ ne kees bu normal 50 kilos lay def, waaye modifié nañ ko, yàqati ko ba jamono ji kees bi bu feesee sax du am li nga xam ne 90 kilo. Loolu nag dafa dem ba yàq li nga xam nag moo di activité mareyeur yi, ndax ñu bëri dugg nañ ci ay bor, mënuñ koo fay, ba tax na bàyyi nañ quai de pêche bi dem feneen.
40 kilos, c'est un manque à gagner pour tous les acteurs qui s'activent au niveau du quai de pêche de Kafountine.
Nekkul ne mareyeur yi dong ñu am jafe-jafe bi tukki ci li nga xam nag moo di sabotage bi ñu nemmeeku ci kees yi. Soxna yi nga xam ne nag ñu ngi yëngatu ci wàllu transformation jën bi, ñoom it ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ci wàllu woowulee.
Affaire kees yi ñu wax nii, li nga dafa sooxal liggéey bi, transformation bi. Tax na transformateur ak transformatrice yu bëre ñu ngi ci ay bor tey. Ñeneen si dañooy daw, ñi nga xam ne dëkkuñu ci Kafountine dañuy daw bàyyi Kafountine ndax ay bor, te xaalis bi lekkuñu ko de, kees yi ñoo digal xaalis boobu. Kon vraiment kees yi nga xam ne dañ ko war a jubante ndax transformation bi mën a dox fii ci Kafountine.
Jafe-jafe yooyu tax nag bureau national bu Union nationale des mareyeurs du Sénégal ñëw Kafountine ngir waxtaan ak acteurs yi ngir ñu mën a am solution ci mbir mi. Ginnaaw bu ñu amalee seen ndaje nag, am na résolution bu am solo bi nga xam ne yëkkati nañ ko jébbal ko kilifa yi.
Taxoon ñu propose ay proposition, ñu ne dañu bëgg xotti kees, képp ku ko jëndati wala képp ku ñu gisati nga yor ay kees yi jàmbur, su ko defee ñu jàppale état gunge ci ni ñu teg ci yoon ba liggéey boobu, salte boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey bu mën a daj. Bëgg nañ aussi képp koo xam ne yaa ngi nekk ci tefes di liggéey, jën yi ni nga xam ne noonu nga koy jëndee ci tefes gi, ni la ko mool bi di jaayee kees, boo demee ci marché bi nga jaay ko kees, parce que liggéey boobu dafa yàq lu bari ak ni ñu koy liggéey daal dafa mel ni jën wi dafa bari te jën ku ne xam na ne jën bëreetul. Kon donc loolu bokk na ci li nga xam ne moo taxoon ñuy sensibiliser nit ñi ci tefes.
Jamono ji nag liggéey mareyeur ma ngay tàmbali di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar fa nga xam nag moo di quai de pêche bu Kafountine. Acteurs yi nag bëgg kilifa yu bees yi jublu si jafe-jafe yooyu ngir mën ko saafara.
Lamine Ba ak Lamine Mandian ca Kafountine. Ñàkkul ba danañu dellusiwaat ci jafe-jafe sippax yi, nappum sippax ya ca Sigicoor. Ñu wax ci bus rapide transit bi, BRT beeg ndorteel li ci alxames, ci àllarba bi. Gis-gis yi waroo, yëg-yëg yi tamit, ñii di wax ci njëkk yi ci station yamu 23 station yeeg commune yamu nar a jéggi. Naka la ñuy def pour sàmmonteeg moom nga xam ni dana gën a ñoŋ ci dem beeg dikk bi ci askan bi yeewoo fii ci Ndakaaru? Habib Faye indi na ci leeral ak taxaw seetlu.
Léegi askan wi dina mën a yéeg ci BRT bi dooree ko ca àllarba gi ngir mën a dem ci biir Ndakaaru. Ca Géejawaay xaar gi rëy na, askan wi ci seen bopp ne yàkkamte nañ dugg ci biir mën a doxi seeni soxla.
Xewal la waaw, parce que 10 minutes ou 15 minutes nga àgg Dakar, vraiment y a pas mieux que ça. Ñu doon fay ay 1000 francs taxi dem ba Dakar, léegi tu payes 500 francs pour arriver à Dakar, vraiment c'est mieux.
Dina faciliter lu bari parce que tamit embouteillage yi bëri woon nañ de trop, surtout ak BRT bi nii, xam ne yoon woo xamante ni moom kenn kese fay nekk. Gëm naa ne vraiment dina wàññi, dina yombal dem beeg dëpp bi.
Ñenn ñi la ëlëb seen xel moo di kaaraangeeg askan wu dëkk ci wërngël gi.
Parce que BRT bi courant moo koy dawal. En général bu klaxonné wul yow di nga koy yéex a dégg. Fii dama fi faral di toog, di nga gis ñoo xamante ni day pin pin pin, moo xam scooter la, moo xam piéton buy jàll la, ñu doog ba nit ñi di ko yuuxu sa naan ko yow dugal foofu, BRT baa nga ñëw, nga mu doog rendre compte ne moom mi ngi doon def erreur.
BRT bi dana jéggi lu toll ci 14 ci ay gox-goxaan, doonik ngëneel ca ñenn ñi ba waral na xar kanam gi soppeeku.
Nag mooy dañ doon wane ni que ni ñun sénégalais yi ñun capable nañ def genre lu mel nii. C'est vrai que entreprise CRBC moom moo gagné marché bi, mais ses sous-traitants yëpp ay sociétés sénégalaises lañu. Donc lii tey bu demee ba réaliser wu ba nit ñu gëm ko ba mu war a ñibbi sama quartier, donc ñu fi dëkk ñoom ñoo ko moom.
Et puis maa ngi féliciter la population de Guédiawaye, parce que je me rappelle bi manifestation yi amee, ñoom dañoo taxaw ñu ne kenn du yàq garab yi. Donc loolu rek c'est un premier pas bu ñu yàq, parce que lii man maa ngi gëm ni bu nawet bi ñëwee dina gën a rafet, parce que ci noor lañ nekk, nawet baa ngi ñëw.
Financement wu Banque mondiale toll ci 184 milliards ci suñu koppar ngir ñu mën a defar diggante Petersen ak Géejawaay, muy corridor bi. Dina gën a mën a taxit ñu defaraat yeneeni infrastructure ak équipement. BRT bi am na lu toll ci 13 station ak ñett pôle d'échange yoo xamante nit ma nga nekk ca Géejawaay, Grand Médine ak Petersen.
Habib Faye, jërëjëf. Ndaje gu matale assemblée générale chambre des métiers UEMOA fii ci Ndakaaru, lañ fa siiwal mooy artisan yi sàkku nañ ci nguur gi 15% commande publique ñu leen koy jagleel. Gannaaw waxtaan li Aminata Mbare Sow, Modou Diop ci leeral.
Ñu ngi soqeeko ci dëkk yi nga xam ni ñoo bokk ci Union économique monétaire ouest africaine. Lël gi nga xam ni ñu ngi koy amal fii ci Ndakaaru, dinañ ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu artisanat.
Juróom-ñetti pays yi nga xamante ne ñoo seq UEMOA, mu tudd Réseau des chambres de métiers de l'UEMOA. Li ko tax a juddu nag bokk na ci ñu war a waxtaan ñun suñu biir, ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk UEMOA, seet naka la ñuy def ba yombalal artisan yi à ce que ñuy def échange d'expérience, transfert d'expérience, mais également yombalal leen i tamit li ñuy liggéey, maanaam jënd meeg njaay mi nga xamante ne du ñu am ay jafe-jafe pour di mun di jokkoo.
Fii ci Sénégal nag, 15% ci commande publique nee nañu artisanat lañ ko jagleel. Ñii liggéeyee ci wàllu woowe jàpp ne li ñu mën ëpp na loole.
Fii ci Sénégal nee nañ joxoon nañu fukki, daanaka 100 boo jël jox nañ ci 15, maanaam 15% de la commande publique, mais qui n'est pas certifié parce que mënuñ ko contrôler. Man en tant que le président de l'Union nationale des chambres de métiers, tey soo ma laajee ñaata artisans yi ci bénéficié wu, du ma la ko wax, xaw ma ko. Su ma waxee, suñu waxee xaalis bi ñaata la, du ma ko wax. Mais man dama gëm ne 15% yi ba tey des na te tuuti na. Tey tamit maa ngi gis ba tey salle de conférence yi ngay dugg, soo demee ci hôpitaux yi, lal yeeg yooyu yëpp dañu koy ñooñu ñoom ñooy choisir artisans yi nga xamante ne ñoo mérité pour defar commande boobu noonu, ñu daal di koy jox ñooñu. Mu nekk yi tamit expérience bu am solo la. Ba tey jii, tey bi ñu présenté, wax nañ ne artisans yi en 2023 rek daanaka gagné nañ lu toll ci 22 milliards de francs CFA pour 17 000 entreprises artisanales. Donc genre boobu nag la ñu bëgg, ñu ngi koy proposer état du Sénégal à ce que ñu am benn protocole d'accord ñun ak ñoom. Lu ñu bëgg ci wàllum commande publique, suñ ko bëggee ñu réussir ko, foog ñu am protocole d'accord boobu.
Artisanat nag, ñu jàpp ne ab secteur la bu am importance ngir suqali koom-koomu réew, waaye loole nag faaw ñu jox leen ay moyens. Bu ñu sukkandiku ci recensement général des entreprises du Sénégal boo xam ni ANSD jotoon na ko def ci atum 2016, compté woon nañu lu toll ci 169 012 unités artisanales. Loole doon lim bu takku lool boo xam ne bu ñu leen joxe ay moyens mën nu jàpp ci xëyub ndaw ñi.
Association retraité yi ak ñi ñàkk seeni jëkkër, ñi seeni seen soxna, ñi seeni waajur, ñoom ñooy sàkku pension yi ñu leen jagleel ñu xoolaat ko, yokkal leen, ndax deme taxu koo demee noonu. Kenn ki yor seen kàddu, Massane Sakho lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom gannaaw laaj ak tontu digganteem ak Aminta Ba, Ousmane Balde.
La réforme des textes qui date de 1958, au temps de De Gaulle. De Gaulle dee na, ña ko bindoon ñëpp dee nañu, ñu nekk au 21e siècle. Beneen bi ci topp mooy l'augmentation substantielle des pensions, ndax ñun dañoo yor kër yi ba léegi, suñu doom yi liggéeyuñu, retraité rek moo am droit toog muy dox. Ah, yaakaar nañ ci nag pour président bu bees bi nga xamante ne xale la, Yàllaa ko fi teg, waaye nañ ñu defaral suñu IPRES bi, nañ ko jël en charge, teg ci seen loxo, fexeel ba réformer les textes. On n'a rien nag contre les nit ñi ko yore woon, amuñu lu ñu leen wax, dañ leen di gërëm au contraire. Waaye nag ñoom ñii nga xamante ne ñoo ñëw, nañ ñu réformer suñu texte, fexe ba ku feebar ci retraité ñu faj la. Loolu la ñu bëgg ñu defal ñu ko. Ñu war a am voix délibérative au niveau du conseil d'administration, parce que ñaar ña fa nekk ay observateur lañu, dëpp amuñu fa benn njëriñ. Dafa war a leer, dañu war a am voix délibérative, am fa baat, siège conseil d'administration. Loolu yëpp ñu ngi ko yaakaar ci gouvernement bu bees bi. Paj mi moom dañuy war di faj, hôpital boo dem ñu dàqale ne duñ la jël, na leer. Centre médico-sociaux yi amatul benn garab, te ñoom seen bopp nee nañ dañuy débloqué 4 milliards par année, na leer. La ñoo war a faj. At mag boo ko fajul mooy na dee rek. Ñun ku ñu fajul mooy na dee rek, ndax ñun ñëpp suñu yaram yi jagul, ñëpp dañoo feebar. Doon woon léegi ne bulletin moom avance su Tabaski 200 lay am, 2000 lay fayu pension. Gis naa aussi benn veuve buy fayu 7000. Loolu ku ko dégg Sénégal da nga naan amut, mais am na. Loolu aussi lu jar a xool la. Pension minimale bi ñaari yoon ñu ngi yokk 10 %, kenn yokkulu leen. Waaye nañ leen yóbbu SMIC 64 239. Nañu sa jéem a améliorer la condition yu mag yi.
Ñu dem ba Touba ak wàccaay màggal bi ñu dëgmal. Comité d'organisation bi mi ngi ciy liggéey. Li leen gën a jaaxal jamono ji moom mooy problème mu ndox mi ca dëkk bu tedd bi. Serigne Ousmane Mbacké bokk ci comité d'organisation bi, ñu teewlu ay kàddoom.
Baaxoon na am jafe-jafe ndox ay at ñu ngi koy dund. Mu am ci loo xam ne dëgg la, ndox mi manqué na, waaye nag màggal bu ndox mépp doyoon, li ma ko baaxoo wax rek, bu Tuubaa feesoon dell ndox bu màggal ñëwee ndox mi day manqué. Loolu li tax ñun ñëpp xam nañ ko xam, lu yomb xam la. Mu mel ni nit ñi fi dëkk ñu leen fekk si ñoo war a waajal seen bopp comme ni ñuy waajale seen bopp ci ay teraanga jëme ci gan ñi. Ndox dara da ciy jiituwul teraanga ci ndox, ndax teraanga ju mën a doon balaa neex rek ndox da ca am mu soog a mat. Ma jàpp ne day warteef ci nit ñi ñu waajal seen bopp ñu fi dëkk ci mën a am bassin wala defukaayu ndox nu mu mën a mel, ay réserve. Su ko defee matuwaay yi ca war ngir ñu mën leen a may ndox, suñ ci waxee autorité yi daañu ñu ci mën a jàppale. Nga xam loolu dafay war a jiitu màggal gi, daana tax bu màggal gi ñëwee bu ñu wutee ndox ñi koy soxla mooy gën a néew, xëy na ñi koy soxlawut mooy gën a néew ñi koy soxla, te boobaa régler problème ndox yi ci lay gën a yomb.
Ba léegi ci wàllu diine, kàddu yooyu ñu fàttali ne ca Touba Pape Balla Gaye ak Talla Samb ñoo ko fa taataan. Ba léegi ci wàllu diine ak concours fondation Mohamed VI, dañuy tari alxuraan, concours goo xam ni la danañu bàyyeekoo fii ñetti candidat ngir teewal Sénégal fële ca Maroc, gannaaw segg bi nga xam ni def nañ ko fii. Abdourahmane Ndiaye moom mooy directeur cabinet ministre de l'intérieur, yor wàllu culte tamit fii ci Sénégal. Laaj ak tontu dox digganteem ak Amadou Ba, ñu teewlu.
Di gërëm aussi, comme ni ma ko waxee léegi, ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, waaye di féliciter ndongo yi nga xam ne ñoo fi daje tey ngir jongante. Tey sàkku ku fi génn rek wala ñetti ñiy génn, bu ñu demee ca Maroc, incha Allah, nit ñu ko tàmmale ñu indi ndam li incha Allah ci Sénégal ci nu mu gën a rafete ba nga xam ne ñëpp dinañu ci kontaan. Te ambassadeur bi daf ma wax léegi bi ñu jullee tàkkusaan di ñëw fii que ne bi mu ñëwee Sénégal, niveau arabe bi mu fi fekk ci wàllu làkk ak ci wàllu set daf ko yéem. Ma ne ko loolu nag Sénégal ci liggéeyu mag ñi looloo ci gën a tuuti. Waaw, ndax mag ñi ñoo ko fi liggéey. Bon, ñun defuñu lu dul, en tout cas yéen lay wax sax, ustaas yeeg kilifa yi, defu leen lu dul suuxat loolu nga xam ne mag ñi def nañ ko ci yéen pour que ngeen def ko ci xale yi. Te ñoom bu ñu ko waxee, te du tey rek lañ ko mos a wax, dafay doon loo xam ne dañ koy rafetlu, di leen ci encourager, di wax ne yoon baa ngi noonu incha Allah. En tout cas état du Sénégal ak autorité yi, rawatina ministère de l'intérieur et de la sécurité publique bi nga xam ne moo yor wàllu culte, dina ci ànd ak yéen dox ci warugalam ba ñëpp xam ne tànk yi mu ci waroon a taxawee incha Allah taxawee na ci. Di leen sant, di leen.
Loolu doon li fi gën a fës ci xibaaru marax yi ñu amoon mbégte àggee leen ko. Di leen gërëm, di leen sant ci teewlu bi, ñaanal leen fanaanu jàmm. Jërë ngeen jëf.